عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ginnaaw bu loolu jàllee, ana sëñ Talla Sarr?
Sëñ Talla, foo nekk? Wanewul kaay fii.
Ñëwal nga taxaw fii, ndax man li may wax moom da ngay taxaw, ma daal di koy wax.
Lu baax buñ koy wax da ngay ñëw toog. Kaay fii, sëñ Talla.
Ndax sama nijaay damaa yónni te yàkkamti ma.
Bàyyi ma jël.
Sëñ Talla, sama nijaay moo ma yónni, mooy ki nga xam moom lañ dara jaare bis bi, muy bàyyi Seex Mbuub moom sëñ Mbàkke Madina, borom ñaamar baas. Moo ma yónni te yàkkamti ma lool. Mi ngi na le toog ca buntu kër ba, këram a ngi nii. Kon bu Talla Sarr jëlee bis bi dara jaale ko ko, ah, def na lu rëy de. Lii de mooy wane ni dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoom yaa ngi koy dox, yaa ngi koy fonk nga ko lool, jox ko cër lool nag. Ndax yow Baye Cheikh da nga koo def baay, def ko nijaay, def ko lépp. Loo xewle bala nga caa wax ak kenn, nga ñëw waxtaan ceeg Baye Cheikh. Kon boo jëlee bis bii dara jaale ko ko, kon xolam sant sedd na ci bu baax a baax a baax. Waaye Baye Cheikh day mag, di mag mu baax a baax, dëkk ci koñ bi. Suñ borom def métier muy liggéeyam di baas yi. Waa këram nekk nii, sëñ Mbàkke ak Moulay, ñu yor ñaamar baas nekk fii ci gaar bi. Képp ku xewle ci koñ bi, bala ngaa wax dara, seen baas moo fay njëkk, moo fay mujj. Kon boo ko tuddee bis, mu taxaw, mu toog ne yebal waa këram, bàyyiwul kenn. Soxna Mati Juufa ngi di première dame Marème Faye Sall, moom mi lépp moom la, ndax tegale bu baaxee rek ca ba jub la, ba jiitu la.
Dëgg la.
Soxna Ndey Coro ngi nii, kii mooy deuxième femme bi.
Deuxième femme a ngi noonu de. Tum.
Ànd ak soxna Mati Mbaay.
Soxna Mati Mbaay.
Ak soxna Oumy Ndiaye.
Soxna Oumy Ndiaye.
Ànd ak Fallou Mbaye.
Ànd ak Fallou Mbaye.
Ak Maam Jaara Mbuub doomam.
Maam Jaara Mbuub doomam.
Ab sa seen doomam.
Ak sa seen doomam.
Waaye nag,
Ah.
Délégation bi da cee jiital Serigne Mori Sène.
Tum. Ah, Cheikh. Soxna Mati Diouf la ko jox.
Mati Diouf day dolli.
Mati Diouf day dolli.
Ah, mu ndaw.
Mu ndaw.
Ana sama yaay Mame Moussa Dieng.
Ndeysaan.
Kooku moom waroon naa ñëw ci tant bi.
Ndeysaan.
Waaye délégation bi Serigne Mori Sène la ci jiital. Dib jarbaatam, dib goroom, di léppam. Ànd ak Serigne Ateex Sène, Serigne Mbacke Mbuub, Serigne Moulay Mbuub, Baye Sall Mbuub, Serigne Fallou Ngom.
Ay waay.
Ak sëñ Mbacke mu ndaw, ak Kabbu Mbuub, ak xale yëpp, bàyyiwun kenn ci kër ga. Ànd ak Manga. Bu limee rek dañuy juum, waaye Taala Baye Cheikh bis bi da koo fonk, ñor ko ñor goo xamante ni wallaahi laasim moo ma fi téye man ba heure bi.
Baax am jom.
Ku ne xam na ne ci sanc laa nekk te ay jigéen laa fa ba.
Dëgg neex.
Waaye moo ma fi téye ba heure bi. Waaye bu doon damay fanaan it, damay fanaan, ndax moom jaral na ma ko. Day sama nijaay, di sama lépp. Ba pare Baye Cheikh dafa baax, woyof, gone man koo téye fu ne. Kon boo jëlee bis bii nga cërale ko ko, mu ni bala cee kenn def alalam, maa ci njëkk a def sama alal, daal lay yónnee baas bu mag bii. Waaye ba mu la yónnee baas bi ba pare, da cee yemul. Da ko waroon a jàng, waaye moo ngi ca ginnaaw kër ngan na, waaye dogal naa ko ngant. Léegi nag nu may def? Ma ne ko am naa ñoo xamante ni sañ naa ci ñoom, buñ tëddoon ba guddi ba summeeku, su ma nee ko Taala fekk ma fii, mu fekk ma fa. Dama ne ko alu Taala, tey baa jàngi woo? Mu ne ma déedéet, dañ doon def réunion, ndax bisu tey bii maa xale yi dañoo war a daje sama kër def réunion.
Ma ne ko damaa bëgg ngir jëmmi sëñ Touba nga dagg réunion bi ñëw fekk ma kër Baay Laat. Tegu ca baat mu dagg réunion bi ànd ak ñoom war a àndal ñëpp jël taxi ñëw fekk ma fa. Yaakaar naa tey ku seetaan estatem lam fa jàng biig loolu la. Te yaakaar naa dafa jàng-jàng yoo xamee sëñ Fallou mi xam ne ci dara. Am na kilifa gu fa toogoon goo xamee daara internat ju mag la yor ca Daaru Salaam. Nee na ko màggalu Daaru Salaam yaa may jàngal. Ndax man ngaa jàng, yaru nga te dégg nga sëñ Xaadim Gueye.
Oyof lool.
Loolu moom moo ko may ci jëmmam. Defal ma ko biig nga xam dama ko woo mu ñëw. Mënoon naa diis gan. Mënoon na ni ab jàngkat laa. Bis dama koy programme lu mat semaine ñu wax ma ko wala weer. Waaye dama ne ko sëñ Taala fekk ma fii léegi mu fekk ma fa. Loola nag sëñ Taala xeebu ma ko de. Li nga ma defal barke Cheikhul Khadim xeebu ma ko. Te it ca kaw ca kanam rek nga jëm. Ndax man ngaa jàng, yaru nga, joxe nga ab cër.
Am jom lool.
Koñ bi koo fi gis mu xaw laa féete ak mag, papa nga koy wax. Jàngkat yi koo ci gis mu xaw laa féete ak mag, papa nga koy wax. Bañ nga ko ba sëñ Mbay Njaay sax papa nga koy wax. Sëñ Xaadim Gueye papa nga koy wax. Ñoom ñooñu ñëpp papa nga leen di wax. Loolu nag joxe ab cër la. Te damaa wax lu am solo. Ngont yi mu doon def di ko waajale màggalu Poroxaan gi, néewaane jàngkat bu ko def. Loolu nag dinaa ko wax. Ndax sa jëwriñ di def ngont di ko waajale Poroxaan, nga defi ngonte wi di ko jàppale ca waajal googa. Li nga doon def lépp xajoon na ci yow, mën nga koo def sa jëmm ji, waaye defoo ko. Lépp loo amee ci ngont yi ak ba bu tey bii, da ngay jël lépp nga def ko ci enveloppe, ànd ak ñi nga war a àndal ak ñi nga say soppe ñëpp, nga dem ba ca sëñ sa saalob sëñ Xaadim Gueye bi, nga ne ko addiye jaa ngi, lii laa doon def ci ngont yi. Xaadim Gueye dem jox ko sëñ Muntaxa, ñu jox ko maam jaare yi seeni koddaay ak seen saabu.
Ay waay.
Yàlla yoon wi nga jaar continuer kon loolu baax na. Yàlla na la ci saa borom defal ndam ci barkeb Cheikhul Khadim. Sëñ Taala, kàddu yaa ngoog. Sun mënoon am lu ëpp loolu dinañ ko def. Sun mënoon a wax lu ëpp loolu dinañ ko wax.
Yaa baax.
Waaye nag yaa ma doy. Kum doyul dara dootu la doy.
Gisuma ko de.
Yaakaar naa yaa ma yaa lii moo la doy. Li naan bu ñu jëloon nag wépp teg ko sa jëmm ji, nga fees nag wi toj ko, ñu jox la ndawal gépp, bu la doyul bu la joxee sibiri sa sax du la doy.
La doy de.
Kon jërëjëf sëñ Taala. Waaye nag bi may wax kàddu yooyu, dan maa yónni waat leetar boo xam ne yaa Ndey Jóob.
Kooku mu Adja Ndeye Diop.
Moom moo ko joxe, saa si Njaay mee di doomam la ko yónni.
Ñëwal ni.
Soxna saa si Njaay la ko yónni.
Soxna Saasi Njaay.
Ne boo demee nag ma santal sëñ Taala Sarr.
Loo ko sant doyut.
Te xam ni wax dëgg yàlla xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu civilisé la, bu mën a jàng. Kër gi këram la, nu ne la fi ñëwee. Te it wax dëgg yàlla koñ bi yëpp noonu lañ la ko mën a seerele. Foo dugg Taala day mel ni foofa nga dëkk. Kon yaa Ndey Jóob moo la jox addiyee ji ak xeeb ko lool. Waaye ñii tamit ñoom maa ne kañ mii nga dara jaale bis bi. Maa ngi ñoom mënuñ kenn mën a dem bàyyi moroomam, surtout nday Amina mi. Ñii dañuy ay dëkkandoo ba pare ñu bokk lépp, ñu baax lool. Man ak ñoom Poroxaan, man ak ñoom fépp. Kon bu tuddee buñ leen dara jaalee bis bii yéen, su ma waxee ba jeexal te waxuma ci yéen ak soxor lay nuru, te man soxoruma iñaanuma. Kon yéen seen sañse yu jekk yii ak nii ngeen waaje bis bi, ñu ngi ñaan seen ànd bi yàlla na yàgg. Yéen waa Mbaween ñépp nii ngeen yàggi ànde nag, ndax lii ca seen maam ya la woon ca Daaru Sala Daaru Raxmaan ba fii ci kër pincum Kër Ñang ba ni ngeen àndu seen yi, loolu yàgg na, démb la nag. Kon nii ngeen ànde soxna Maani, soxna Maani Kanji, soxna Ndey Amina, soxna Xadi Mbaw, yàlla na saa borom def seen ànd bi yàlla na yàgg.
Dafay mel ni jataay bi ay ndaw ñoo ci ëpp, waaye ñoom taaral nañ jataay bi. Ab jataay bu délégué de quartier teewee dafay yóbbaale waa quartier bépp, waaye muy koo xam ni léppam Cheikh Abdoul Khadir la, waaye it di borom tawféex joo xam ni boo ko tuddee te xam ko sa xel daj Daaray kaamil. Kon ñu ngi lay ñaanal ngën fee yàgg te wér. Di ziare Serigne Talla ci bis bi, di ziare mboolem ahlu xasida, ndax kuy lim da ngaa bëri lewut, te sëriñ bi moo ma sarax man ñëpp di samay xarit. Ginnaaw Serigne Talla moo woote, buñ ko tuddee rek dana yóbbaale ñëpp. Di ziare Cheikh Ndiaby Diouf bu baax, ndax sëñ Talla ak sëñ Mourtada ak ñëpp rek Cheikh Ndiaby la.
Ndiaby baax.
Kon kaddu yi mooy kaddu yi cant, kaddu yi mbégte, kaddu yi ngërëm, bàyyi ko ci Serigne Mbacke Diop xasaayit ak kuréel gi nga xam ni ñooy wuyoo kuréelu soppey Serigne Mbacke Diop ngir sëñ Touba ak xasaayit yi, te nga cëral leen ci bis bi te ñu ñëw ànd ak mbooloo. Ginnaaw Serigne Mbacke, Serigne Mamor, Serigne Makhtar, Serigne Mouhamadul Amin, waaye Serigne Abdul Karim, Serigne Mouhamadou Kara ak bokki soxna yi. Serigne Talla, sa diggante ak Serigne Mbacke, sa diggante ak barab ba, sa diggante ak soppe yi, dafay mel ni da ngaa jëlaat sa bopp cëralewaat ko bis bi. Mu mel ni jamono moo xat, sa yar, sa jikko ju rafet, donte xaw ngaa am melo ci man, moo tax ñu teew, waaye man am naa ngànt tey, ndax Serigne Bàcc Mbeng day def cant tey jii di sunu jarbaat Serigne Gora Mbaye mu ndaw, ku ne xam na ni bu dul woon loola ci ñi fiy njëkk mujj fi la bokk. Serigne Mbacke ak mboolem soppe yi dañu wax ne def nga lu rëy loo xam ni ak ñaan rek lañ la ciy defal, di seere mbégte moo xam ne jëmmi Yàlla tax ak yonent bi ak Sëñ Tuuba. Ndax bu fekkoon ni cër bii cër la boo xam ni koo moom saahir rek moo tax doo ko def, waaye mboolem ñi nga cërale kenn du gis nit mu ñëw ci délégation ñu ni Talla lan moo tax mu def lii ak lu mu ci jublu. Kenn ku ci ne ci ñi ma dégg ci cër yi am na nu mu demee ak yow, lu tax nga jël ko cëral ko. Waaye ma dégg fi ay cër yu yaatu muy Seexuna Seex Saliou Mbacké. Man Seexuna Seex Saliou moo ma gënal ku Yàlla bind, loolu la Yàlla dogal. Yàlla, yonent bi, sëñ Touba la ca Serigne Saliou am doy na ma, man ma féeteeg Serigne Saliou, man moo ma gënal ku Yàlla bind, loolu la Yàlla dogal. Waaye mel ni dama dégg nga ñu tuddaat Serigne Mbacké Madina, te muy koo xam ni Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon ne Serigne Mbacké Madina maqaamam doomi sëñ Touba la yor. Am na kenn ci borom doole yi jëndoon oto yoo xam ne daf ko doon séddale waa kër sëñ Touba yi, waaye bi mu ko séddalee ba mu des benn oto, Serigne Mbacké Madina la tànn jox ko ko ngir la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ni maqaamam doomi sëñ Touba la yor. Muy borom cër boo xam ni it moom Serigne Mbacké Madina, Alaaji Maam Thierno mu Serigne Cheikh Awa Balla, gaynde góor ñi nga xam ne nag damay wax ni Maam Thierno moom gaynde góor ñi bu yaaf soon dara du baax ba yoon wi di baax ni mu gadron sëñ Touba ak Thierno rek ko woon. Alaaji Maam Thierno dafa dem Makkatal Mukarram siyaare ji, benn naar xool ko daf di koy wax ni ko loo bokk ak Serigne Mbacké Madina? Alaaji Maam Thierno ni ko maag Serigne Mbacké Madina ñoo bokk lépp. Mu ni ko waaw, fii nga toog at mu jot moo fi daan toog ci aj gi, te ren ma gis ne yaa fi toog. Alaaji Maam Thierno bi mu ñibbisee jël addiyaam di yët Serigne Mbacké Madina, da koo jub rek Serigne Mbacké muñ ne ko noonu la demee de, noonu la demee. Nga xam ne buñ ko seetee ci saayir, Serigne Mbacké musta dem Makka ci saayir te musta wuute Makka lu dul at mi Alaaji Maam Thierno demee Makka. Te naar bi daf ko wax ni ko lan nga bokk ak Serigne Mbacké Madina? Mu ni ko lépp. Mu ni ko fii moom rek moo fi daan toog. Kon loolu bu Serigne Talla tànnee yooyu ci ay cër, Serigne Mbacké mii kilifaam di Serigne Mbacké Mor ma jigéen, këram nekk nii, ñu bari mokkale ci moom alxuraan.
Mu doon wax ni bu fekkonte ni damaa dem fee nga xam ni mooy ca seen dëkk ba di tànn imaam, samay turandoo lay doon, muy moom Serigne Mbakke mi ak Serigne Mbakke Diop alxuraan. Kon Serigne Talla, bis bi bis la boo xam ne da nga koo jagleel ku ko mat a jagleel, muy Sayyidatuna Mariama Bousso, nga xam ni mooy ki nga xam ni ku sa bopp féete kaw, say tànk féete suuf, ameel nga ko njukkal moom Soxna Jaara. Waaye itam nga nangu ab dogal mooy lan? Bari na ñoo xam ni dem nañ ba mën a jàng, nangootuñoo am jëwrin. Man dégg naa koo xam danaan man affaire yi jëwrin gëwuma ko.
Laa ilaha illallah.
Affaire yi ne ci sa bopp laa gëm, te loolu waxi tappale la, du dara. Man nag damay wax ni merde ak merci laa yemale. Ku bañ a dégg dëgg bu ma jox micro. Fii ne xaalis bii ñu may jox ak yi yëg-yëg la bu nit ñi yëg di ko def ngir Sëñ Tuubaa, waaye ajuñu ci suñ dara. Fii ne bu ma doon wax lu déranger nit ñi itam, ku sa wërsëg nekk, ku sama wërsëg nekk ci sa loxo, force da nga koy jox.
Dëgg la.
Kon jërul di propagande ak ragalantey ginnaaw ak def yu kenn xamut. Nit day am kilifa, nit day am jëwrin, nit day am njiit. Loolu mooy doxal jamono ba adduna yi tukki du fi jóg. Waaye léeg-léeg nga gis kook day nuru ku raw jëwrinam sax, boo xee mu ne affaire yi jëwrin lan looy daa taxaw fii. Te Seexul Xaddim mii sax yoonam wii dafa am ay jëwrin mu samp ko, kenn ku ci ne nekk ci barab di defare. Kon bu Yàlla dogalee Sëriñ Xaadim Gay di sa jëwrin, lii ngay def du force. Teewul mu doon sa jëwrin, teewul ngay tedd ci moom. Waaye muy jagle goo xam ne foo mën a toog ci àdduna, ci biti ab télé ak feneen, da ngay wax ni Serigne Ndiaby mooy sama jëwrin. Te Serigne Ndiaby fii ne néew na lu muy téye micro di dëbbe. Fii ne ku ko xamul ca xam yu njëkk ya, jamono ji génération bu mujj bi, ku dajewut ak moom nga joxoñ ko ko, du xam ni kii mooy Ndiaby. Waaye bari na fu muy teew nga tudd ko, nit ñi gis ko, ku dajee ak moom ni kee mooy jëwriñ Talla Sarr. Te ñu baree bari ku leen supérieurul ci aw tur, duñ la nangoo joxoñ ni yaay sa jëwriñ. Kon loolu nag rek man bokk na ci li tax ma jàpp la, li tax ma fonk la. Man fi toll ni ku amul kilifa xàmmeewuma la, barke Cheikh Issa Diène xàmmeewuma la ak batterie yu jeex. Ak noo mën a mel, loo mën a yor, noo mën a toll, koo mën a doon, boo nanguuta am kilifa, nanguwoo am jëwriñ, lijjantiwuma la, ndax damay xam ni sa mbir dara du ci dox. Kon Sëriñ Talla, yal na Yàlla gërëmal seytaane ci say mbir, tasale la ak tawféexi sëriñ bi ci barke Seex Xaadim. Sant nañu, gërëm nañu, bég nañu bu baax a baax. Waaw.
Sama xarit loolu.
Moom sëñ Mbàkke, sëñ Talla dani mi ngi lay sant, waaye cant gi maa koy wëlbatiku ko waat cantaat ko ko, ndax kenn du sant sa bopp te yaay moom mooy yow. Kon diggante boobu moom ah jërul mu di la ci sant, waaye di ñaanal sunu waay bopp ja Seexuna Seex Saliou, ndax lii lépp nag mooma. Lu ko jiitu ay xumbal ak fuural ak laay sama laay ak tànn béer ak organisé yàggul dara fii Touba. Bu ngénte amee ba ngoon dañuy wàcc ay baas. Ku munta am seena misik wut ab sarpa luye batterie oto képp ko, gone yu jigéen yi tàmbali sañse di tey baas yu génn, gone yu góor yi baraaye ba mu ëmb seen jubbo, ñu daje kenn ku ci ne di def ak caay-caay ak defi pexe. Seexuna Seex Saliou ñëw ni jox leen ma ndaw ñi def ci noonu la sëñ Touba defal ci mag ñi, donte yellawuma ko markeeloog waxi sëñ Touba ja. Ndaw ñi nga xam ni fii ci gaar bii ñoo doonoon ay bitéer, jomboon nañ dem terrain te dugaluñ am ci ñooñ ay gardien lañu woon, bal daawu leen romb, tey ñooy toj tant yi di tant di sant Seexuna Seex Saliou. Kon yal na Yàlla fayal ñu ko barke Seexuna Seex Saliou. Wasalaamaaleykum wa taala barakaatu. Kon sëñ Talla, soppe yi ñooy sant di gërëm di bég di ànd ak yow bis bi amoon yéen ay defal lépp. Jaageen jëf sama waay bopp ji.
Taxaw fi waxal boppam, waaye bëgg gim la bëgg ak fonk gim la fonk, nee na mi ngi lay bàyyi ak Serigne Touba. Sëñ Talla Sarr, soxna Mati Diagne nee na moom Talla ak borom këram ay xarit lañ benn bakkan, ànd ak soxna Mbène Fallou ñu ñëw si ngondum soxna Jaara Buso. Moom moo indi photo bi, damaa bëgg mu ñëw fii sama wet, ñëwal na dugg si, ndax lu baax daa war a siiw nu xorom. Damaa bëgg ñu indi photo bi nii, yow yaay ñëw soxna Mati Diagne, ndax lu baax daa war a siiw nu xorom. Ku def dégg, ku defati dégg. Nee naa ni kuy roy soxna Jaara Buso nii lay mel. Barke Serigne Saliou Mbacke. Ana soppay soxna Jaara Buso yi, ku bëgg a dem Porokhane, barke Serigne Saliou Mbacke. Nee naa ni lii nag surprise la. Nee naa ni moom borom këram lay décoré, muy Talla Sarr, moo xaritam di jëkkëram, ñoom ñaar ñoo bokk lépp, defandoo lépp, màggandoo. Laa ilaha illallah.
Damaa bëgg nag ngeen taal téléphone yi, taal ciné bi, na ñëpp gis photo bi ngir jëmi Serigne Saliou. Ayca, jàmbaari Xaadim Géey gi, jàmbaari Sëriñ Muntaxa ji, jàngkat bu mag bi, moom lañ décoré lii. Daara yaa baax, boo baaxee lu ne mën nga ko am. Barki Sëriñ Tuuba, na ñëw xool lii. Daala yëkkatil ma photo bi. Jërëjëf. Ah, borom gorom ak daaru, nit ku baax, bàyyi naa la ak Serigne Touba. Na ñëpp jël photo bi. Daala da ngaa baax, moo tax mën nga am lu ne. Ki nga bëgg di Sëriñ Xaadim Gueye dafa mën a jàng, moo tax lu mel nii rek ngay am. Barke Sëriñ Touba. Léegi nag damaa bëgg ñëpp toog, ndax balaa nit ñee dem, Sëriñ Taala dinañu may ay xasida yu neex ñu barkeeloo ko. Ah, yaay booy, jërëjëf. Yàlla Sëriñ Touba yokk xéwal yi. Damaa bëgg ñëpp toog, bu ko defee Sëriñ Taala après ñu dugal sunu baay Maguette. Balaa loolu buñ ko dugalee ba pare, ah, wax nga ay waay, sama xol sedd na de. Sama yaay Maane Kandi yaay tëj bis bi, dégg nga loolu? Soxna Maane Kandi moom mooy tëj bis bi. Kon bu kenn dem, sëñ Moustapha Gueye ñëw na, sëñ Ali Naar, barki Sëriñ Salim Mbacke, ñëwal nii ayca.
Yaa aji.
Ah, soxna aji, soxna aji mooy dugg si noonu. Waaye sunu yaay Marème Kandji, teraanga yi fi indi moom la doon séddale nii ba léegi jeexul. Yàlla na Sëriñ Tuubaa yokk see xéwal, barki Sëriñ Tuubaa. Sunu baay Mbàkke, Baay Maguette Sène, ayca dugal ko.
Baye Maguette Sène. Waxal dara, waxal dara, wayal, wayal, waxal dara.
Karamay
Nu baay baa ngi doon.
Sëriñ Tuuba gi gaayim tere nelaw.
Wuyaay.
Bani gaaru wale kàddu noo tax ma jug di wax karamam Sëriñ Tuuba gi gaayim tere nelaw. Bani gaaru wale kàddu noo tax ma jug di wax. Su dam ka bare sim ndox ku koy tëkkale ki jëndaam kañaan jël na sama xol baate sama xel de lépp na lu Yàlla jëndal bay seere kuy we daga mamaam danga yàqu yàqu tax ba ngay weddi may gu sax. Ku baayam demul, maamam demul, Bamba demul ba ñëw. Bu santul ku moy gaaral, ku gaaral mbiram torox. Ba mi tabbi géej mboolem suñ mag yaa mu dil si anda alay na mu nu doy ne danañ ko wax. Karama Sëriñ Tuuba ge am na gaayu mu tere nelaw. Karama Sëriñ Tuuba ge am na gaayu mu tere nelaw. Waaye am na gaayu tere nelaw. Bani gaaru waale gàddu loolu ñëw na seen ma karama
Sëriñ Tuuba
Sëriñ Tuuba ge lay lay la la mu tere lay lay la la bani gaaru waale gàddu loolu ñëw na.
Dama bëgg ñu déglu ma tuuti.
Ak dégloo.
Ndax ñi fi ñëw ñëpp man lañ fi ñëwal.
Loolu dëgg la.
Soxna Mané, kontaan naa lool.
Bis bi yow yaa ko moom. Yow toogal ba fajar, ndax sama kër ak sa kër benn la. Waaye sëñ Moustapha Guèye dafee nekk ànd ak rakkam Cheikh Abdoulaye, te ñu dëkk fu sori, te ñu ay commerçant, te xam naa fajar la ñuy yeewu. Moo tax dama bëgg su bàyyi màggat mi waxee kàddoom rek, ba pare ñu dugal sëñ Moustapha. Cheikh Ndiaby moom bis bi ci la bokk, ndax man mi ci délégation Cheikh Ndiaby laa bokk. Nañ ma yokkal tuuti.
Cheikh Ndiaby Diouf.
Man mi ci délégation bi laa bokk, ndax lépp man la waroon, barke borom Touba. Waaye sunu papa, nañ ma déglu tuuti. Kii su ma neexee waxal ko, ndax këram laa dëkk. Baye Maga, su ma neexee waxal ko, waru moon a jël micro, waaye li tax ma jël micro bi mooy kii dañ koy delloo njukkal. Ku ma déglu, yàlla na nga gudd fan. Kii dañ koy delloo njukkal. Li tax bi fi sam papa jógee ba tey daf maa taxaw, te njëkk sam papa di fi nekk la ma taxaw. Li may wax am na solo de, ah. Li may wax am na solo trop. Fal toog, fal toog. Ma ne Baye Maguette mii daf maa taxaw lool. Sama soxna see moom ma ko takkali, barki borom daa wër na xaadim mii. Bis bi teguñu la ci dara, dañoo bëgg nga ñëw rek ñu sargal la, wax la nit ñu jàppee. Ay kàddu ak yooyu sax ñu mën na la ko jëlal. Li tax mooy yow yaa nu jur, yaa nu defal lépp. Sa kër fa laay añee, fa laay reere, wér na waa koñ bii. Ñu ngi lay ñaanal baax a baax. Lu may dugg danaa ñëw ci waxtaan ci ak yow. Noo ngi ñaan nga gudd fan nga wér. Bàyyi géej, ñu ngi lay ñaanal baax yow it. Kontaan nañ la, yow sunu papa nga. Daanaka mënu maa wax ci yow daal, wax dëgg yàlla, ndax ni nga ma jàppe daal, ni nga ma jàppe, ni nga ma jàppe. Ok.
Baax di leen siyaara ci turu kaddu. Maa ngi yor kaddu Cheikh Ndiaby Diouf ak waa kuréelam gi yëpp. Ñu jox ma seen kaddu, ma di ko yëkkati, ndax Talla daf leen a cëral ci bis bi. Délégation bi ñi nga ànd ak sëñ Modou Fall Tall, ñi ngi ànd ak sëñ Pape Sène, waaye ñi ngi ànd ak Cheikh Abdoulaye Sène ak sëñ Khadim Ndiaye mi ci délégation bi la bokk. Ñu yëkkati kaddu gi nga xam ni mooy waa kuréel gi yëpp, moom la ñuy yëkkati, ndax Cheikh Ndiaby Diouf mii, nu sëñ Talla mi mel rek ak nun ñi ñëpp, ginnaaw yàlla ci moom la ko sunu borom jaarale. Muy nit ku baax, di borom xol bu leer. Ñu xam ni riir mi bëri na lool ak yëngu bi, waaye lépp rek ci moom mi la ko sunu borom jaarale. Te sëñ Gora, mboolem ñi jaaroon ci ginnaawam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di dégg. Kenn ku ne yaa ngi tedd, yaa ngi am teraanga. Dama koy faral di wax ni bu ay nit jaaroon ci ginnaawam, bu ay nit jaaroon ci ginnaawam tey jii, bis bu nekk ñu di la kalaame ñi jaar ci sa ginnaaw, wala ngay jaabanti police di dem ak a ñëw ak a lijjanti, dana ñaaw. Waaye kenn ku ci nekk yaa ngi tedd, yaa ngi sant yàlla. Loolu nag sa xol bu leer moo la ko yóbbee, ndax nit moom bu ab xolam leeree rek lépp day baax, waaye sab xol bu xasee ñagas dara du baax. Xolam bu rafet, xolam bu sell moo waral lii. Kon Cheikh Ndiaby mi nga xam ni mooy sunu jëwrin moo ma jox kàddoom.
Borom fajkatu aajo bu mag bi.
Moo tax jëwrin ma ne buñ ma sorxa sërë mooy comme day kilifa.
Waaw waaw.
Te kàddu kilifa ku koy yëkkati dañ lay déglu.
Na ñëpp déglu.
Moom mi nag day ku baax. Du yàlla defal ko. Waaw waaw. Yàlla defal ko ñu bëree bëri jaar ci ginnaaw.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow, fu nekk dama fay teg sama tànk di wax naan Serigne Touba nee na.
Ndeysaan.
Te lu ma wax ci sëñ bi kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Grâce à moom.
Ay waay.
Man nag waxuma ngir di nekk wala may yëkkati kenn. Yàlla mooy yëkkati ay nit, mooy defal nit lu ko neex. Xolam a rafet rek ma di ko wax. Ndax man sëñ Touba mi dimbali ñëpp moo gërëm samay maam.
Dëgg la.
Moo gërëm Ndongo Joor, gërëm Paate Joor, gërëm Ibra Joor. Te faggul nañ ku ànd ak ñoom, faggul nañ la àjjana ju leer. Te ñoom ragal nañ yàlla, te lu ñu wax yàlla def na ko. Kon Cheikh Ndiaby, lu ma wax ci yow rek ñëpp xam nañ ko, te lii lañ wax, moom la wax. Bis bii ñuy amal nag le 2 février la, le 9 février incha allah, bu ñu màggalee Poroxaan ba bis ba dellu si. Ah, kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel te waajal ko. Sëñ Talla Sarr nag lu baax moom mënu ko ñàkk bañ a am, ndax ci moom rek lañ ko ci loolu rek lañu ko xam.
Sëñ Talla Sarr ci lu baax rek lañ ko xam. Kër gi yaakaar naa ñëw nañ fi heure bu ni muy sunu kër. Kon tey jii bu demee bañ koy dégg fu ni munta ñàkk. Waaye li leer ba leer mooy coow li, ma ni coow li mën naa bëri lool, riir mi mën naa bëri lool, waaye lu coow li bëri bëri bëri, dañoo wax ne lu yëngu lu nekk la ko yëngal ko ëpp doole. Waral mboboor gi, waral coow li, kenn képp la, kenn rek la, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kenn mënta tee ñu di ko waxtaane, kenn mënta tee ñuy jàng xasaayitam yi, kenn mënta tee gaa yu baax yi nga xam ne dañoo wax lu baax ñu di leen tëdd mënta ñàkk. Ndax sëñ Touba da ko liggéeyal Yàlla ak Rasulullaay. Fu ñu jaar bàkk sëñ Touba, fu ñu jaar jàng xasaayitam yi. Damay faral di wax ni ku bañ ñu waxtaane sëñ Touba wala nga bañ ñu jàng xasaayid yi, bul judd. Saa boo juddoo danañ waxtaane mbaaxam gi. Ndax xam ngeen ni doom ju mel ni Serigne Saliou Mbacke kenn amu ko ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kani woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba doon def ci mag ñi. Dama ni ki seexal maam Thierno Ibra Fati, ki maam Cheikh Anta Ram jébbal la boppam, ki sëñ Massamba Ram jébbal la boppam, ki sëñ Balla Coro Ram jébbal la boppam, ki sëñ Mandumbe Ram jébbal la boppam, ki sëñ Jiyey Waadaan Sugu Ram jébbal la boppam, ki sëñ Ahmadou Fadiama Ñang Ram jébbal la boppam, ki maam Cheikh Ibrahima Fall Ram jébbal la boppam, ki maam Cheikh Issa Diène Ram jébbal la boppam, ki sëñ Madiba Sylla Ram jébbal la boppam, ki sëñ Alsey Ndiaye Ram jébbal la boppam, ki sëñ Ousmane Ndiaye Ram jébbal la boppam, ki sëñ Mor Wañaan Ram jébbal la boppam, ki sëñ Balla Badiane Ram jébbal la boppam. Kooku mooy borom jàmm ji, kooku mooy borom mbégte mi, kooku mooy borom code bi, kooku moo ñu fi dajale, kookee mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ëllëg yawmal xiyaam, bis ba nga xam ne koo ne yow mu ne du man, ñëpp di jaaxle ak a tiit. Serigne Touba nee na bu ngeen nee ma yow, ma ne leen doom moomu. Kooke moo waral jàmm ji, moo waral mbégte mi, moo waral xéewal gi, muy maam yi Serigne Mbacke Madina, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Kon nag noo ngi jéggalu bu baax. Waaw, man nag noonu la ma Yàlla bindee. Man lu ma dugg léegi dama ci dugal Serigne bi. Kon sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Ana kii, ana Taala, Taala.
Taala wuyul.
Sëñ Taala, lii Seex Njaabi Juuf ak waa kuréelam ñoo la ko ziyaare ak waa kuréel gi yëpp. Kon manoon li ci bis bi lépp ñoo koy def.
Ndeysaan.
Barke sëñ Touba. Ndax yow kenn ku ne xam na sa taxawaay, xam na ni nga ko fonkee. Foo dem ci télévision yi buñ la laajee da nga naan Cheikh Ndiaby Diouf. Kon nag sëñ Talla xeeb nañ ko.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.